Jaxate kaba yeeri awaayi Sidi Jaxate Sidi boo jàppatee mbër ba muy jooy bàyyi ko. Yéena war a laale, daa war a ngeen di laale, ku ci ragal toogil, daa war ngeen di laale.
Bëre bëre waaye sunu cosaan la. Bëre bëre waaye sunu cosaan.
Ma bëre mbër mu ragal, mbër mu ragal jarta faral, ku ci ragal toogil, daa war ngeen di laale. Jongo ma ma yafal di ma jox ca ndaala may naan fu ma galax di ko tuur daw lu fa jaar doo yooy su ma yuxoo ñu daw may seen gaynde su ma dooree mu dal say loxo jot na kuré wa dem na kën waxi mag dem na ndëñ taali lanka daar na ewaay lanka daar.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax. Maa def.
Mu mel dañ laa fekk ci waañ wi de.
Waaw, da ngeen maa fekk nag ci waar yi, wax dëgg Yàlla bett ngeen ma lool nag.
Xanaa Fay nga sant?
Maa déedéet, man Ngom laa sant.
Ngom, yow kay yee tax bu bëgg bëgg lekk.
Xam nga rek maa nekk ci waar wi rek, affaire bi ngeen bett ma lool, wax dëgg Yàlla.
Waaw, noonu la baaxee. Mu mel ni tey dañoo ñëwoon doon leen seet si ci combat Mor Sarr bi muy waaj digganteem ak Amdy Nogoy. Lan nga ñu ciy wax?
Ah, Mor Sarr de, bu ngeen ñu ci laajee nañ sawar a wax dëgg Yàlla. Mor Sarr jabaru magam laa, muy nit ku baax nag, koo xamante nii lekkul dara mbaay ay mbokkam, ku respecté nit, ku jox nit nag cëram, ku jox nit lool nag ay jabari magam ak i rakkam, bàyyiwul kenn, mag ak ndaw. Xale Mor Sarr, xale ndaw yi sax mën nañ kaa yendal fii ci bit bàcc Serigne Touba. Bu ñëwee ci kër gi amatul soxla, ci xale lay nekk da ba day fàtte sax moom dafa amoon jabar. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag, combat bii Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, ndam lu kawe njortam. Ñu ngi ko koy ñaan rek. Maa bett nag, mun maa wax, waaye Mor bu ñu doon wax ci moom tey ba suba mun nañoo wax lu dul jeex te duñ ko wax luñ ko xaat. Te bu jotee avance nag moom ginaar la ñuy lekk ba keroog làmb ji di ñëw. Bis bu ne maa la ko wax, da ngeen a yéex a ñëw sax, waaye suñu xamoon da ngeen teel a ñëw dañ leen invité añ fii. Moo toj na fii tey.
Defaral nu ginaar.
Maa la ko wax, ginaar yu baax, maa la wax lool.
Fan ngeen toll nag ci mobilisation bi? Yéen a ngi waaj ta, yéen a ngi waaj.
Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Waa koñ bi kenn desul, wax dëgg Yàlla, koñ bi jàpp nañ ci, ñoom ñëpp ñoo ngi préparé combat bi. Yàlla nañu Yàlla defal lam ñu daan defal rek, bëre daan ñibbi.
Ci Média ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen mastaw ci coono yi, di leen jaajëfal, ah di kontaan ci bis bi ñu dët ma rek di ko waajal, di bisub Mor Sarr bi, suñu rakk la, ñoom mooma bokk ndey ak baay. Ñu ngi koy ñaanal nag, li ñëpp wax rek laay wax, Yàlla sama borom defal ko ndam lu sedd guyu te muy jiglaayam di njiglaayu képp ku bokk ak moom ci barke Serigne Touba. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngi leen di jaajëfal, kàddu yi moom mënta gudd, mooy loolu.
Jërëjëf, kàddu yi mënta gudd, noonu la wàccee muy mag ci Mor Sarr, am na solo. Booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow noo tudd?
Bébé Khady.
Bébé Khady, na noo gisee combat Mor Sarr bi?
Ah, ñu si sant Mor Sarr bu baax te dëkk di leen masawu. Waaw, ndax combat bi ñu ngi koy préparé te waa koñ bi yëpp wax woo nañ leen si. Di sant Mor Sarr bu baax, ndax saa yu ñëwee dinañu defaral lu ne, dinañu jënd ay bonbon, may ñu xaalis, indi ñu ay sërica. Ñu ngi koy sant bu baax ndaal. Waaw, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na xéewal gi yokk te combat bi Yàlla na ko si Yàlla may nam jàmm ci barke Sëñ Fallou Mbàkke.
Noo tudd yow?
Aïssa Dioum.
Looy wax Mor Sarr?
Ah.
Looy wax Mor Sarr?
Xanaa combat bi ñu jàpp si rek bu baax a baax. Combat bi dañ koy jàpp bu baax a baax. Sant nañ Mor Sarr, gëmal liiwal nañ ko, jërëm nañ ko, ñu ngi koy sant bu baax.
Jërëjëf.
Te combat bi ñu ngi si, Yàlla na si Yàlla may ndam.
Jërëjëf.
Bare daan dem ñibbi.
Bëri daan ñibbi.
Waaw.
Moom la leen tàmmal.
Waaw.
Jërëjëf. Yow nag bébé ayca, mu ngoog, gis nga ñu ngi fii kër Mor Sarr, ñu ngi nii kër Mor Sarr. Gis ngeen ni nga xamante ni noonu lañ koy dundee. Ñi ngi taxaw léegi ak jigéen ñi ñu nekk ci waar wi. Ginnaaw bi ñu jógee ci Xaadim Sarr, mais gis ngeen xale yi ñoom tam aussi également, ñoom ñëpp ñëpp rek dugg nañ ci combat bi. Moo tax làmb du ay caaxaan, képp ku koy def rek war ngaa waajal sa bopp. Yëfi gor la, yëfi ngar mi la, yëfi jàmbaar la, ndax saa yoo ko entamé rek képp ku taq ci yow daf ciy dugg ba mu mat sëkk. Gis ngeen xale yi ni ñu taxawoo ak ni nga xam ne noonu la ñu teeroo ak liñ kàddu yi ñu yëkkati jëmale ci Mor Sarr. Ñu leen di jaajëfal. Xam naa dañuy génn nag dugg ci biir penc mi, xool lan moo xew biir koñ quartier Sëñ Ablaye Yakhine ak nan la ñuy dundale combat Mor Sarr.
Làng ga daar na ku dul jàmbaar doo xuus ca.
Saaku ya ay ma way mbëri démb, déglu leen gone yi. Maam góor gi Njaay Faas képp yëngu na. Cheikh Bamba ak Thérèse Ndir bara bara mën na xeex. Boy nar faal caw mbaaw maa nga séréer bi maa la way. Dubalees yëngal na fi réew mi. Moor ngera bari jom bay gay tiigir tafaas naa ko way. Boy ñang jaaram ba dem na.
Ay, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay ziare bu baax a baax a baax a baax, di la delloo sa wàccuwaay.
Tur bi nan la?
May si Jum laa tudd. Dëkk Diamaguène, di liggéey fii kër Sëñ Ablaye. Nekk Xaadim Sarr, nekkin wu rafet. Di ko ñaanal Yàlla, di ko sant, di ko gërëm. Di ñaanal Mor Sarr rakkam ji bëre. Sa borom may ko ndam lu sedd guy nam daan amee ci barke yonent bi. Yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi leen di sant yéen tamit, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen dalal.
Mu mel ni Mor, combat bi li ci des bareetul, mën nañ ko takk sax ci benn semaine. Nan ngeen gisee mbër mi, pare na wala parewul?
Mor day mbër moo xam ni foo ko takk rek, boo nee fii lay génne, mën naa génne fee, nga ni fee lay génne, mu génne fële. Musuma ko yóbbu ci làmb, ànd naa ak moom làmb ju denk fii ba Ndakaaru. Saa bu ma demee, la ma daan gis ci moom laay gis, te ndam laay am ca moom. Tiitalu ma ko menn mbër nag, ragalu ma la ko ma benn mbër. Ci biir na ma ni combat bii ni ci sama xel dale musulee dale ci am ko sama ci combat ci Mor, parce que xam naa ko, xam naa Mor bu baax a baax a baax. Ca Yàlla baax na daal, Yàlla na Yàlla fal cat ba bis ba, waaw.
Mobilisation beeg yëpp yemb na fii ci quartier Serigne Ablaye Yakhine.
Waaw, maanaam man maay président écurie bi ca Sidi Diakhaté. Lamb yi tëggalu ko kenn, man la ko tëggal, te dina xam ni rakam la defal loolu. Maa ngi ko ci sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Fii mu teg tànkam foofu la. Yal na ko sama borom defal ay teraanga yu bëree bëri bëri ci làmb. Bir na ma ni lii mu def ci làmb ji, ba bis ba lay xam lan mooy làmb ji. Xanaa xamoon ne avant dernier combat bi moo dàq combat bu mag bi. Loolu mooy làmb ja. Combat bii du làmb ji de, grand combat bi du làmb ji de. Làmb ji mooy combat bu mag bi, combat avant dernier bi. Loolu mooy làmb ji. Mais bii du combat bu mag bi, du làmb ji. Te bu su jour boobu la ñuy xam loolu. Waxuma la waxu caaxaan, te négal ba jour bi ba nga ñëw ba nga teg sa bët, incha Allah rabbi, di nga ni li ma sama góor ga waxoon am na, parce que ragalu moom fu ma jëm. May tàllal Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa samay loxo. Képp koo xam ne xam nga lu baax te di ko def, maa ngi lay ñaan Mor Sarr nga tàllal la ay loxoom, nga ñaanal ko ci combat bi, Yàlla sama borom defal ko ci ndam.
Jaajëf, jaajëfal naa la papa.
Jërëjëf, kontaan naa. Kontaan naa trop. Kontaan naa trop.
Champion, nuyu naa la.
Bëgg naa la jëwrin, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Naka coono yi?
Sant borom Touba, di ko bëgg rek.
Loolu de moom doo ko rëccu.
Non, duñ ko rëcc mukk ak Cheikh Massamba, kenn du ko rëcc.
Jërëjëf. Léegi nag ñu ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Mor Sarr. Ci koñam mu war a bëri ak Amdy Nogay.
Waaw, Mor Sarr Amdy Nogay, boo si waxee ñu dañuy kontaan, ndax Mor dafa may saas Amdy Nogay. Mor du moroomam sax. Mor bu ñuy bëree ay Modou Anta, ay Lay Gote, ba ñuy bëree ak ñoom Mbabat, Amdy Nogay doon toog ci cumikaay. Kon Mor ngay may saas rek. Mor dafa daan waa Jaxaw yëpp, daan man na faal gépp. Mor kenn mësu koo daan. Cees gii dafa du Mor Sarr bëriwul lu ko teg bët.
Kay bari bari bariwul rek kay, waaye kenn mësu koo daan.
Ko teg bët, non, daan nañu ko, waaye bëriwul lu ko teg bët daal.
Booy Jaxaw daan na ko.
Waaw, booy Jaxaw daan na ko, waaye nag waaye Mor it dugaan na Jaxaw, daan fa koo xam moo gën a daan sax booy Jaxaw.
Muy Caat Samba Diaw.
Mu caat ci Caat Samba Diaw, te moo gën a daan téeméeri ji yoon. Caat Samba Diaw moo daan am Nogay de. Moo daan Am Nogay daan caat.
am na am di am dee daan.
Kon ñoom ñaar, kon moom Mor fi doon nii dañu wane seen bopp. Te Mor fi doon nii dafa teel a bëri, waaye gone la. Te mbëru Thiès xam nañ koy Mor Sarr. Thiès xaar ràññee nañ Mor Sarr, xam nañ koy moom. Mor dafa toj Ndakaaru, kon dafa rëdd Thiès rek, da gën a wane waat boppam. Te bu combat nañ gis supporter yëpp nañ génn mobiliser, musante yëpp dem àndoo woo daanaan am Nogay jël bu rëy. Barke Xaadimu Rasuul.
Yaakaar nga am ne ndaanaan la de, waxal fii.
Barke Serigne Touba, Mor Sarr na daan am Nogay jël bu rëy.
Am di ngay am fii.
Am na nogay xam na loolu sax. Mor ko dàq bëre, moo ko dàq xeex. Am na ko lu mu baax Mor Sarr ngeer ko. Bokkuñu sax ñoom ñaar.
Nee na bokkuñu.
Bokkuñu ñoom ñaar.
Waaye yéen lu leen dal tey jii?
Non, dañoo bokkul ñoom ñaar, bokkuñu catégorie sax. Dégg ma ne Mor Sarr mi bëri ba muy bëri Modou Anta. Am na mi ngi toog ci cumikaay mbapat.
Am di ñafe ba dab ko.
Am ni ñafe ba dab ko, waaw. Kon ñu koy félicité, waaye am di wér na ko carrément Mor Sarr du moromam. Mor ko dàq bëre, Mor ko dàq xeex. Mor tuxul naanu. Doxaanul tamit de. Mor Sarr bu mbër yooyu la. Kon mbër mu ñu bàyyi xel la.
Yéen da Mbër mu?
bàyyi xel la. Mbër mu ñu bàyyi xel la Mor Sarr. Mor Sarr roi des arènes la jëm. Xem na combat yi. Roi des arènes Thiès, Mor Sarr koy dégg.
Ayca, jaajëfal.
Li si kanam raw di bët, kontaan nañ.
Jërëjëf. Ayca, mu ngoog, gis ngeen rek liñ leen waxoon, ñu ngi fii nga xam ne moom mooy quartier Serigne Ablaye Yakhine, nekk ci combat bi nga xamante ni moom la Amdy Nogay di bëre ak Mor Sarr. Jàmbaar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay jaare, maa lay fay bu baax. Waaw. Waaw, di rafetlu say kàddu. Waaw, di la wax combat bi nag sa waay instant moom pare nañ fépp. Ci kàttanu Yàlla moom Mor Sarr moom day jàpp rek daan moom, incha Allah rek bu neexee Yàlla suñu borom bi. Di ñaan Yàlla nag Yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam.
Waaw. Fan ngeen teg Mor Sarr day jàpp rek daan?
Non, Mor Sarr xam nañ ko bu baax parce que ñu nag moom ñoo bokk nekk noo fii ci koñ bi fii. Xam nañ ko bu baax, xam nañ grand champion la. Waaw, te incha Allah rabi loolu ma wax ne day am incha Allah rabi.
Ki muy bëreel grand champion la.
Ah waaye bu dee grand champion loolu dañoo tax a jóg ñun, kooku taxu ñoo jóg sax nag. Wallaahi taxu ñoo jóg sax, te li ma wax mooy am incha Allah rabi dañuy jàpp daan, waaw.
Naagu woo leen tamit yéen tamit.
Non, naagu amu ci sax. Non, li ma la wax ni sa waay dafa nekk de. Saa naagu dafa nekk te day am de incha Allah rabi, waaw.
Naka la ko waa koñ bi di pare waaje?
Waa koñ bi kay ñëpp ñu ngi koy pare moom. Waaw, di ko ñaanal moom ndam lu rafet lu sedd guy mu nekk njëglaayam ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Lan moo tax Khadim Sarr ni faaw nu wër la ba gis la rek nga sànni ci ay kàddu sa diggante ak Mor lan la?
Sama diggante Mor ah dëkkandoo bu yàgg moom xam lu ne lay jur ndax dama dem ba fu ñu fi seq nañ lépp. Waaw, di ko ñaanal nag ñun daal dañ koy ñaanal daal fu mu toll nii moom. Waaw, xam nga rek man moom mënu ma wax moom dèjà yaa ma gën a xam. Waaw.
Jaajëfal nañ la.
Waaw, rafet na waaw.
Jaajëf. Ok. Ayca, mu ngoog.
Waaw, maa ngi lay ziar wér.
Tur bi nan la?
Aliou la, Aliou Thiam la, chauffeur gare Tassette, dëkk fi si koñ bi waaw. Waaw.
Combat Amdy Nogay Mor Sarr.
Waaw, Mor Sarr de sunu mbër la, sunu boy la bu baax bu baax sax. Bëgg bëre bu gëm boppam. Yóbbu nañ ko fu ne mu bëre ji. Waaw, moom heure buy bëre ji ñun waa gare Tassette ñii dañuy taal suñu oto. Ñun ñëpp dañuy taal suñu oto topp ci ginnaawam te buñ demee ndam la ñuy am. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guyu. Parce que booy bu yaru la, booy bu am jom la, booy bu gëm boppam la, booy bu joxe cër la ci koñ bi. Du ñàkk kenn teggin, du ñàkk kenn kersa. Bu la gisee nii day mel ni xale bu ndaw sax mën na koo yàggloo. Taxaw waxtaan ak yow, malagante ak yow dem. Booy en tout cas daal booy bu yaru la, booy bu gëm boppam la, te booy bu bëgg bëre la. Te incha Allah rabbi bu ci nii mu commencé nii su ci continuer bu soobee Yàlla li mu bëgg Yàlla dina ko may ci làmb. Ndax booy bu am jom la vraiment. Waaw, ñun moom loolu rek lañu xam ci moom ci lu baax waaw.
Lan ngeen di wax mbër mi muy bëreel? Ndaanaan lay bëreel Amdy Nogay, yan kàddu ngeen koy.
Xam naa ko, am na Nogay, xam naa ko baax, yàgg naa koo dégg, xam naa ko baax, seetaan naa ko sax parce que amoon naa sama benn rakk bu ñuy wax météo doon na bëre ak moom. Am na Nogay Assane Magna, loolu xaw naa yàgg tuuti. Am na Nogay champion lay bëreel, mais affaire bi gëm sa bopp la rek te gëm naa ne booy bi gëm na boppam te gëm boppam boobu mu gëm boppam su ko dëggalee dem ndam ci kaw am na Nogay, loolu moom leer na ma man. Waaw, parce que yàgg naa ko seetaan, xam naa booy bi bu baax a baax waaw.
Waa Garas Tassette yéen ñëpp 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 pare ngeen pour ànd ak moom nga ne?
Waa Garas Tassette ñun ñëpp ñëpp pare nañu pour ànd ak moom.
Da ngeen di taal oto yi wala?
Dañuy taal oto yi ba buntu stade garé, bu laajee oto yi dugg ci biir sax dañ ko dugal.
Ngeen def combat.
Def combat bu rëy bu gudd waaw.
Ay ca jaajëfal nañ la.
Jaajëf sëñ bi. Jaajëf.
Jàmbaar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi la koy delloo ziar bu wér a wér, ñu ngi lay ziare.
Tur bi nan la?
Tur bi Abdou Diouf, mais Pape Diop nag lañ ma gënoon a xamee quoi. Mais Abdou Diouf bi ñuy temps yi ni nekk fii ci làmb ji di bëre boobu Abdou Diouf la ñuy woowee quoi, voilà.
Abdou Diouf nuroo gi la wala njoolaay bi la?
Waaw, mais xam naa moo taxoon gars yi def ma ko rek, xam nga yaa gën a xam, xam naa loolu la woon quoi, njoolaay bi xam nga yaa gën a xam mooy loolu quoi.
Ñu ñëw seet si seen rakk Mor Sarr mu war a laale un grand champion muy Amdy Nogay, lan nga ñuy wax ci digg combat boobu?
Waaw, Mor Sarr moom champion la parce que Mor moom suñu boy la woon, bu ñu daan dem ay mbapat, ay Kayar, ay Fass Boye, ay Jogo yëpp ñun da daan ànd ak ñun. Booy bu mën a bëri la nag, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam quoi. Parce que ñun moom dañoo tukki woon, xam nga mën na ay 15 ans 16 ans nekk ci àll bi, xam nga mooy loolu quoi. Moo tax bi ma ñëwee gis ni dafa am combat dañ ciy jàpp, xam nga rek mooy loolu daal.
Kon ki muy bëreel xamoo ko?
Non, ki muy bëreel dese naa ko miin, dégg naa tur bi rek mais dese naa ko miin nag quoi. Parce que xam nga dama fee gëjoon benn instant, da ngay dem ak a ñëw, mais des fois combat yi Du la fiy fekk quoi. Moo tax yenn booy yi après doo leen xam daal, loolu la.
Mais Mor moom mënoo ñoo wax ci moom benn qualité.
Mën naa laa wax lu rëy ci Mor. Mor booy bu baax, booy bu yaru, booy bu mën a bëre. Man Mor su ma daan bëree mbapat nii, da daan ànd ak ñun, moo ñu daan téyel suñuy affaire. Booy bu teel a mën a bëre la nag, xam nañ ko baax. Man stade Maniang Soumaré bi daje naa fekk Monde Mbaye, daje fekk Safi, ay mbapat ak yëpp bëri nañ ak ñoom fii. Yaa gën a xam loolu la quoi. Balla Gaye bi muy bëreeg Samba Lawbe 2005, man ak Samba Lawbe ak Omar Camara sama benn waay ñoo yóbbu Samba. Jour boobu Eumeu Sène ak Souley Top ñoo doon bëree grand combat bi 2005. Loolu la woon quoi.
Kon ci waajtaay li daal yéen ñëpp seen loxo ci.
Ñu ngi pare, ñun ñu ngi pare ci lépp, di leen ko jàppale nag. Dañuy génne lu bari jàppale ko. Sunu booy la, xam nga, fas yéene ñaan Yàlla dem, Yàlla may ko ndam. Voilà, loolu la quoi.
Jaajëfal naa la, Abdou Diouf.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu wér. Jaajëfatee mbër.
Jaajëf.
Siyaar bu baax, Baye Fall.
Tur bi nan la?
Maa ngi tudd Khalifa sant Samb.
Khalifa sant Samb.
Waaw.
Combat Mor Sarr Amdy Nogaye.
Waaw, di combat bu neex. Ndax ñun xam nañu Amdy Nogaye, xam nañu Mor Sarr. Mor Sarr kër sëñ Ablaye la dëkk. Fii ngeen ñëw mooy kër sëñ Ablaye yàqin. Mor Sarr juddoo fi, yaroo fi, màgge fi. Ñu xam ko. Ñu xamee ay magam, ay magam yar ñu, ñun ñu yar Mor Sarr. Mor Sarr xale bu ndaw la. Mais dafa gëm boppam, bëgg boppam, xam mooy kan. Moo tax bi làmb ji taxawee ñu ne ko ñun ñi nga xam ñu waa kër sëñ Ablaye di Arcos, ñun ñooy taxaw. Te it Arcos muy koñ bi bàyyi wuñ ko. Ñëpp taxaw na, ñeneen dañuy ànd ak moom. Nañu ànd ak moom démb ak bërki démb. Parce que drapeau bi nga xam ne mu ngi buntu kër Mor Sarr, moom Mor Sarr moo ko jëndaloo Arcos daal ko fay taf. Kër sëñ Ablaye na daa doon équipe boo xam di équipe bu mag. Lépp lu wër kër sëñ Ablaye muy guy sombel di mu mën a doon Cité Senghor, lépp kër sëñ Ablaye la, ndax sëñ Ablaye moom loolu. Waaye danaa bëgg xam daal combat bi dañ ko jël en 100 % pour daan Amdy Nogaye ci kàttanu Yàlla.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy xale yi war a ñëw ca làmb ja, te mu am lu am solo luñ ci wax, mooy dañoo bëgg mu doon làmb joo xam ne message bu paix lañ ci wañe, maanaam jàmm, jàmm lañ ci wax.
Waaw, la paix nag moo tax sa gisoo boo seetloo arrêt bi, man maay responsable bi. Waaye li fi ne ci ay xale ëpp nañu 30, ñu ngi nii, kii sama mag la, xam na li may wax. Li fiy taxaw Jakarta ëpp na 50. Waaye damay na wàññi ñoom ñëpp ne leen kat toog leen, parce que ñun làmb jañ jëm la paix lañ fa soxla, xeexuñu, xuloowuñu, mais am nañ droit nag ànd ak suñu mbër, supporter ko, dem ñu bëre, Yàlla may ñu ndam, ñu ñëw zëlle, parce que ñun loolu la ñu xam. Ñun daal wax dëgg Yàlla sama waa ji, ñun daal nag moom jàmm rek lañ bëgg. Waaw, xeexuñu, xuloowuñu, waaw.
Bala may wàcc, mu mel ni dégg naa Cheikh Ndoye léegi nga tudd ko. Daa mel
Day nit ku baax, daa ñëw fii dig ñu lu bari. Xëy na nag jafe-jafe ñëw na, waaye ñun xam nañ ni lam ñu dig nañu ko jox, ndax wax dëgg Yàlla musul dig nit te jox ko ko. Ndax fii la fi ñëw école Mbambara gii, am ñu amoon ay problème mu bët, mu fexe ba wutal leen ay verre. Maire yaa ngi nii ci koñ, ñoom ñëpp ngi takk ay verre, ay verre. Ku nekk di gis na nga xam daawoo ko woon gis. Cheikh Ndoye, ñu lay woo di la xamal ñun waa kër sëñ Ablaye, man mi nga xam ne peut-être xëy na maay responsable bi, jàppale ñu ñun arrêt Jakarta bi, incha Allahu ci kattanu Yàlla. Bég nañ nag ci ñëpp. Mor Sarr na ko Yàlla may ndam. Di la xamal ne dina la Arcos taxaw nañu ñëpp, ñun ñëpp ñu ngi ci groupe bi, ñëpp taxaw nañ pour jàppale Mor Sarr.
Lan ngeen di wax promoteur bi nga xam ne moo bëgg a delloo si sax laa wax Mor Sarr, ndax Dakar la ne woon lu yàgg, mu bëgg koo delloo si waat Thiès pour wane ko?
Waaw, xam nga Sidy Diakhaté bi mu fi nekk du tey. Sidy Diakhaté démb la fi ne. Sidy Diakhaté ba muy tëgg làmb boobu ñun ñëpp ay xale lañ. Boobu ba léegi dégg na lu ne, dégg na lu ñaaw lu ne, taxul mu muñ. Tey jii nag comme lu rafet li ñëw na, dañ ko koy ñaanal rek moom it Yàlla defal ko jàmm, ndax Sidy Diakhaté it fii la dëkk. Musante fii mooy kër Sëñ Ablaye. Kon ñu lépp benn la. Ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla may ko fi ndam ci darajay maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba muy tëgg ay combat yi combat yi combat. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def.
Jërëjëf champion, nuyu naa la.
Waaw, li ma ci dolli bariwul. Am na koy ne ko am na combat. Ama combat de. Da ngaa sob bi waana waanalu. Fa nga dugg na xamoo ko nag. Bala ngaa wiiri nag. Waaye wax ji bari jaru ko. Di nga bëre ba daw. Di nga bëre ba naaw. Di nga bëre ba ram. Jël la duma na la daan. Xoola ba boobu incha Allah. Yàlla na Yàlla defal, may leen ma, may leen ma, may leen ma. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Xool ma bu baax. Ba booba Yàlla defal jàmm. Ba dara jot. Ba booba incha Allah. Waaw, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay fay yéen waa télé.
Amdy Nogaye, Mor Sarr.
Amdy Nogaye loolu jarul wax sax, loolu du làmb, loolu du làmb, bilaa walaay taal du làmb. Du làmb, loolu du làmb. Ñu ngi ñaan Mor Sarr yal na ko Yàlla may ndam rek, waaye ndam moom si wax loxo Yàlla la ne rek. Ñu ngi ñaan Mor Sarr moom yal na ko Yàlla may ndam rek. Te bu ñu booba jour booba làmb incha Allah rabbi.
Mais waaj ngeen ba jekk yéen waa arrêt Jakarta bi?
Pare nañ kay, pare nañ kay, pare nañ kay. Boo yaa ngi nii yëpp pare nañ, barki Seex.
Da ngeen di def convoi bu jekk ànd ak Mor Sarr gunge.
Waaw, gunge ko kay ba stade kay, bilaa walaay taalaahi. Jëli ndam mi indi ko. Dañoo jëm jëli ndam li de, daan nañ ba pare. Dañoo dem jëli rek pour indi, wóor na Yàlla.
Ndam li daal ngeen di jëli.
Dañuy jëli rek, daan nañ ba pare, dañoo dem jëli rek pour ñëw incha Allah rabbi.
Jaajëfal naa la baay.
Ñoo jaajëf wér.
Baay ga boy bul
Dara, mais Amdy Nogaye du dara. Waaw, Amdy Nogaye waa kër Moussante noo ko moom.
Noo ko mën, barki Serigne Touba Mbacke. Xoolal li ko dalee ci bàcc jëm ba ci kaw, lu ko ci jàpp da koy daan. Barki Sëñ Bamba, Mor Sarr mi jëlal nañ ko de. Am na koy bàcc la doon jël. Barki Sëñ Bamba, bu jëloon bàcc. Barki Sëñ Bamba, bu ko jëloon da koy duma daan ko. Barki Sëñ Bamba. Am na koy du dara, day xeeñu. Du bandi.
Ay ca mu ngoog.
Waaw, baax.
Booy gis nga arrêt Jakarta baa ngi nii, vraiment ñoo ngi koy dund lamb ji bu baax a baax a baax. Soo xoolee Moussante ngi nii, kër sëñ Ablaye ngi nii. Yàlla ñu Yàlla tas ci barkeem. Nga gis suñu ginnaaw nii Fallou foofu la dëkkee. Ah waaw, Fallou fo Samba Laobé numéro 2. Ñu génne fii nga xam ne mooy garas taset. Lépp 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 ñëw ñu taxaw ci intersection bi nga xamante ni moom mooy këru Moussante. Nekk lamb joo xamante ni ñëpp a ngi koy waaj, supporters yi. Sidi Diakhaté Diall gàcce ngalaama, jàmbaar ji nga xamante ni moom mooy Sidi Diakhaté, ñu koy ñaanal bu baax ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Mais bu ñu fàttee thème bi nga xamante ni nag moom moo waral coow li, mooy xale yi, jeunesse bi, na ñëpp àndandoo doon wenn say, kenn bañ leen a dugal ci lenn lu nga xamante ni dafay doon nuroog violence. Ñëpp am mat, amul matir, di liggéey, xëy wàcc, sangu ba set, di dem làmb niñ ko bëggee, di ñibbiwaat ci suñu kër. Loolu jàmm rek moo ñu ko mën a xay, moo ñu ko mën a may. Bu ñu kenn dugal ci lu ñu xamul, nañuy ànd di dundandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Jërëjëf Modou Fall, di jaajëfal parrain bi Yankhoba Diattara, ndaanaan loolu nga xam ni vraiment Thiès xam na ko bu baax a baax, marqué na fi empreinte am. Suñ ko tuddee bis nii rek la mën a demee, ndax bis day nuroog borom. Yankhoba, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.